Man maa ngi dégg wax ji bu baax, kàddu yi am na solo trop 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 trop. Parce que gis naa ne Oustaz Aba moom Yàlla dafa nekkal quoi ak yonent bi. Waaw, te loolu tamit lu am solo la moom. Te seen yoon bi tamit jub na, bon. Waaw, jub na te am na bon. Képp ku ko dégg de dina xam ne bon, dëgg ngeen wax quoi, te Yàlla rek tax quoi, macha Allah. Bon.
Léegi yow da ngaa bokk ci ñi tabaski wala bokkul ci?
Oustaz Aba, bon, man dama koy déglu Déglu naa seen émission.
Leuz, wuy ma.
Nga ne?
Da ngaa bokk ci ñii tabaski wala bokk ci ñii tabaski?
Maa ngi dégg, waaw.
Ndax da ngay tabaski wala tabaski wu?
Tabaski, ah, tabaski de dagan na moom.
Ah, man de maa jaaxal, yow laa gis comme te day topp Mbacke Sakho.
Waaw, te man suñuy tabaski laa bokk.
Maam dana alaq da nga naan sa tët tët tët, kii moo gën a naqare day topp moom alxuraan képp lay topp, waaye bu càngee dem ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ak
Tabaski yow yàpp bi moo la ci dugal wala da ngaa gëm ne dafa bokk? Ah.
Ak sunna.
Ah, da ngay caaxaan rek.
Tabaski bi dama Dama gis ne farata la rek moo tax ñu koy def.
Ah, farata la. Ça va, jëlal.
Ah.
Loolu
Damaa juum tamit, ngeen jubanti ma.
Kon la su ma déggee mooy am nga yu bari yoo xam ne waroo nga fa Mbacke Sakho.
Non, man ànduma ak Macky Sakho, ànduma ak Serigne Touba, ànduma ak kenn, man Yàlla laa àndal. Képp ku du toog si yoonu Yàlla rek moom laa àndal, waaw.
Non, dafa am question bu ñu la posé, ndax ba ngay départ fii dafa am lu foo loo waxee woon ba lee Moustapha di yéegaloon fii bu njëkk, am na loo waxee woon, moo tax ñu posé question bi. Voilà, ba xam ne baax Fàtte wuñ ko, voilà, moo tax ñu laaj loolu.
Waaw, alxuraan képp lay topp.
Comme am na yoo xam boo ko saxalee rek mooy dèjà mooy nangu nga ni Mbacke Sakho daan na fii dèjà, yow saxal ngay tabaski moom lu wér la, waaw wala déet?
Non, saxlu ba ko de, damaa judd fekk ñu koy def, gis jullit yëpp di ko def.
Non.
Waaw, ma gis ne kon lii kat.
Da nga may déglu baax a baax, yow li nga gëm mooy lu wér la wala du wér?
Li ma gëm, ah, damaa judd sam papa di ko def, sam papa maamam mu ngi ko daan def, moom maamam maamam tamit mu ngi ko daan def.
Kon yow boo juddoon Waale kon boo juddoon fekk say maam di tuur ay xam ay soow, da nga koy def?
Waaw, ndax man dama judd ñu yar ma koy def. Ah, su ma demee boobu gindeeku ba xam ne lii baaxul, dama koy bàyyi, mais bis bu mu koy def day fekk xaw ma lii lan la.
Kon léegi Kon xamagoo ni moom tabaski moom baaxul, xamagoo.
Tabaski, parce que damay gis ay milliers de personnes di ko def, wax dëgg fa ne Yàlla.
Waaw, ñaata milliers personnes ñooy tuur ay xàmb?
Moo tax ma gis ne lii su doon lu
Li ma laaj koy leer nañu la, ndax nit ki lu mu fekk ay waajam di ko def rek mooy baax na wala déet? Li ma laaj mooy yow ndax gëm nga ni tabaski jaamu Yàlla la wala gëmoo ni jaamu Yàlla la? Question laa la posé, dafa leer.
Loolu de, yéen ñi nga xam ne yéen ma ëpp xam-xam, yéen dama ko si leeral. Man lu mu la mën a wax, mais damaa judd fekk ñu koy def, wax dëgg fa neex Yàlla.
Léegi Mbacke Sakho ma koy wet, léegi loo koy tontu?
Ma ne man damaa judd fekk ñu koy def.
De waxuma loolu, Mbacke Sakho ma koy wet, loo koy tontu yow?
Waaw. Mbaaxe Sakho, yéen ñi xam ne yéen a tolloo xam-xam, yéen a tolloo niveau, amaana ngeen fi ëpp xam-xam. Yéen ñi yéen a ñu indil ay leeral si moom, waaw.
Sànq bi ñuy leeral yaa sànq bi ñuy leeral yaa bi ñuy leeral yaa ngi ko doon dégg.
Mais man topp ma Mbaaxe Sakho, wax dëgg fa ne Yàlla. Man Yàlla laay topp ak yonent bi ak képp kuy def yoon. Maa ngi lay dégg bu baax a baax a baax a baax.
Moussa sama micro Sama image mooy kale wala moom micro mooy kale?
Ma ne maa ngi lay dégg bu baax a baax Oustaz Aba, seen émission bi.
Moom mi mooy kale, moom mooy kale. Moom mooy kale de.
Ma ne dégg naa leen bu baax.
D'accord. Xam nga
Moussa yaa ngi ma dégg.
Leuz, bi ngay mujj fii. Waaw, ñu ngi lay dégg.
Xam nga bi ñuy commencé
Bi ngay mujj fii rek, bismillah.
Bi ñuy commencé dafa am lu ñu commencé, mooy dañoo lancé défi képp koo xam ne mooy Mbacke Sakho ak ku gëm pas bu mu gëm ni lépp lu Yàlla jàngale ci diine ci alxuraan la koy jàngale. Ñu indil ko Yàlla saxal na ne yonent bi daal na jublu beneen penk bu bokkul ak Màkkatal Mukarram, ba xëy Yàlla tourné jublu ko Kaaba ga. Léegi te yonent bi lu def loo xam ne nekkul ndigalu Yàlla. Ñu laajoon nag penk boobu ndax ba ko yonent bay jublu ndigal la ñëw na ci alxuraan, bu dee ñëw na ci ñu soxla ban aaye la, bu dee ñëw ci kon yonent bi daan day si bu firndeel ni daan na jot beneen ndigal boo xam ni jaarul ci alxuraan te mu doxal ndigal li exécuté ko.
Kon képp ku bëgg a tënk nit ñi ne alxuraan kese la Yàlla topp la yonent Muhammad, weddi nga alxuraanu karim, ndax Yàlla saxal na ni yonent bi daan na jublu beneen penk boo xam ne Yàlla nee na moo ko joxoon ndigal li, moo ko joxoon ba mu ko tourné la ne maa la joxoon ndigal li, te ndigal li ñëw ci alxuraanu karim. Kon la wax ne Yàlla waxoon na ko jublu bërëb sàngam te jaaraloo ko ci alxuraanu karim. Muy benn. Ñaar, ñu indi bi l'islam di soogay préparé faratal koor boobu, jullit ñi dafa araamoon ci ñoom ñuy ànd ak seeni soxna guddi weeru koor. Bu mu amee ñi nga xam ne def nañ ko nag, comme saxaaba yi, ñoom ñoo nekkoon ñoo xam ne bu ñu defee dara loo xam ne Yàlla, loo xam ne jàpp nañ ne lii kat normalul, dañuy daw ci yonent bi sax ma wax ko pour solution. Ci la Yàlla wàcce aay ni xam naa ni léegi, xam naa ni kat daan ngeen war seen bopp di ko def, waaye jéggal naa leen, baal naa leen. Fu jéggal am ak baal rek, tere amoon na. Yàlla ni fal aana baasiruhunna, léegi nag mën ngeen joñoog ñoom guddi weeru koor. Kon tere bi mi ngi fi woon. Léegi tere boobu doo indi benn aaya alxuraan boo xam mi ngi ci biir. Kon yonent fan la jotoon ndigalu tere boobu le? Kon Yàlla waxoon na ko début weeru koor ne ko bu leen ànd ak soxna yi guddi weeru koor. Yonent bi wax ko saxaaba yi ba saxaaba yi xam ko. Kon loolu li muy firndeel mooy yonent bi daana yot ndigal jaamu Yàlla mu jëfe te jaaru ci alxuraanu karim. Yonent bi daana jël ay tere mu jëfe te jaaru ci alxuraanu karim. Kon nag képp ku ne lépp loo xam ni suñu borom subhaanahu wa taala da koy jàng ci alxuraan la koy jàngale, da ngay wax ne ñaar yi moom fan la ko Yàlla jàngale ci alxuraanu karim. Boo ko mënte génnee rek, sa pas-pas màbb na, incha Allah. Cheikh Moustapha.
Mais léegi dama la bëgg a laaj, Kaaba gi lan moo ko fi.